Ilimaan ak i boroomi xam-xam yi teew ci béréb bi, yéen mbokki jullit yépp, ñu ngi leen di nuyu ci turu ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne mooy kilifa yoonu murid. Di leen nuyu itam ci turu mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd mu yebal leen ñu dikk fii. Di leen nuyu it ci sama turu bopp. Bala ma sori ci wax ci, danaa leen jottali mbégte mi nga xam ne ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké am na ko ngir woo gi ngeen ko woo, ndax bëggoon mu ñëw moom ci boppam gane si leen fii ci al Iraq. Iraq gi nga xam ne ku ne xam na ne lislaam am na fi ay reen yu fi sax li ko dale ci bi lislaam di soog a jóg ba ci jamono ji ñu toll. Amul fenn ci àddina fu ab jullit nekk te amul ay buum yoo xam ne na ko ak Iraq, ci dëkk Iraq yi ak bérébam yu tedd yi ak bindikatam yu bari yi ak sëriñam yu mag yi ak boroom xam-xamam yi fi nekk ak njiitam yi fi nekk, ba ci sax njiiti addinaam yi nga xam ne bu ñu la seetee yow Saddam Hussein nga bokk ci ñi ca gën a ràññiku. Mën na maa wax ne nag Sénégal moom dafay daldi am ci Iraq cër boo xam ne néewaana bu ko beneen réew amee budul Sénégal ci Iraq, di cër boo xam ne li ko feeñal moo di buumi Pastef ak bokk diini bi nga xam ne lëkkale na ko ci Iraq. Loola nag la ciy firnde moo di lislaam ñi ko jëkk a indi ci Sénégal, mënees naa wax ne mi ngi jaar ci loxoy sëriñi tariqatul qadiriya boobu nga xam ne fii ci Iraq ci la sosoo. Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne moo sos yoonu murid it, bokkam yépp lu jiitu yoonu murid di feeñ, ñi ci ëpp ñëpp ak tariqatul qadiriya ci lañu bokkoon. Loolu nag dafay daldi jox yoonu murid beneen sañ-sañ boo xam ne ci Iraq bu fi dikkee dafay daldi mel ni ci këram la ñëw. Looloo tax dikk gi nga xam ne am na mbooloo mu jóge woon Iraq ci weeru février wi weesu ñëwoon ko Touba siyaare si sëriñ bi, ak dikk gi nga xam ne sëriñ bi yebal na noonu dikk ko fii ci Iraq, dafay daldi tegtale nag ni buum yi nga xam ne sunu boroom dafa bëgg ñu di ko sàmm muy bokkook lislaam, kon am na ci diggante Iraq ak yoonu murid. Yow kilifa réew mi, yéen bokki jullit yi, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ak yoonu murid wi nga xam ne moom la jiite mi ngi leen di xamal ci lu leer ne moom jekk na ngir gépp dimbalante koo xam ne war naa am ci seen diggante ak moom, te fekk nag dimbalante googee dafay ubbiku ci fondement lay ji nga xam ne moo wax ne yéen jullit ñëpp na ngeen di dimbalante ci ragal Yàlla ak jàppante ci lu baax, ak lay alxuraan ci nga xam ne dafa wax ne jullit yëpp ay bokk lañu, na ngeen rafetal nag seenu bokkoo. Bëgg jullit ñëpp nekk benn, mënees naa wax ne mooy dattub yoonu murid, moom la ñu xàmmee it yoonu murid. Loolu nag feeñ na ci mboolem mbir moo xam ne am na ci yoonu murid, mboolem téere yi nga xam ne Serigne Touba def na ko, moom mi nga xam ne moo sos yoonu murid it des na ci gis lu dëggal wax jooju. Téere bi ñuy wax Masalikul Jinaan, Serigne Touba leeral na fa yoonu murid ni mu jàppe yeneen yoon yi ci àddina. Ñëpp ay bokk la leen jàppe, ñoo xam ne liggéeyal Yàlla ak yonent bi rek ci bindeef yi moo leen tax a jóg. Moo tax mu wax ni bépp yoon woo xam ne dana mën a àggale nit ki bëgg a dem ca Yàlla rek, woowa yoon baax na. Moo xam mooy yoonu Cheikh Ahmed Cheikh Abdul Qadir al Jilani, wala muy yoonu Cheikh Ahmed Atijani, wala muy yoonu kudul ñoom ñaar ci xeeti nit Yàlla yi nga xam ne dañu daa woote jëme ci Yàlla, ndax nee na ñoom ñëpp Nag moo di ci jub rek lañu ne, ndax kenn ku ci nekk da nga bëgg a àggale nit ñi ci Yàlla. Waaye nag Sëriñ Tuubaa yemul foofu, dafa daldi wax ne nag bi nga xamee ne yoonu murit nag teg na yoon yëpp fi mu leen war a teg, dafay laaj nag yoon yi ci des itam ñu nangu yoonu murit, bañ a seet nag ne ki ko def doxul ba dem fu ne, bañ a seet ne ki ko def day nit ku ñuul, xanaa rek xam ne lépp lu jëm ci Yàlla nag ak fu mën a bàyyi ko rek lu baax la. Looloo tax Sëriñ Tuubaa wax ci téere boobu di Masalikul Jinaan ne nekk gi ma nekk nag nit ku ñuul bu mu tee nga nangu sama yoon wi, ndax ñuulaayu yaram du tax nit a ñàkk solo. Li nga xam ne maa ngi soog a ñëw itam ñu bari jiitu ma bu mu tax nga defe ne li baax ñi fi jëkkoon jël nañ ko, déedéet. Ndax boo seetloo gis ne waxtu bu nekk Yàlla di woon kuy soog a dikk loo xam ne nëbboon na ko ña ko jëkkoon. Am na feneen foo xam ne it jamono yi tubaab yi nekkee ci réew mi fi nekkoon ci 1926 laajoon na Sëriñ Tuubaa 18 laaj. Laaj yooyee tontu yi ci Sëriñ Tuubaa tontu dana ci gën a leeral li ma wax. Am na yuñ ko ca laaj ne ko lan mooy dattub yoonu murit, lan mooy li ko tax a jóg, fan mooy bérébam, ñan lañ war a jàpp ne ñooy yoonu murit, ak yeneen yu bari. Mu tontu ca ne dattub yoonu murit day mooy gëm ak jaamu Yàlla ak pastéef. Li ko tax a jóg it mooy àgg ci Yàlla rek. Bérébam it mooy fépp fu ay jullit nekk. Ñi ñu war a jàppee ne ñooy ay murit it ñooy ñi nga xam ne namm nañ ci Yàlla, Yàlla gënal leen seen bopp. Su fekkee ne nag yoonu murit jëm ci Yàlla rek ko tax a jóg, su fekkee ne murit mooy képp koo xam ne àgg ci Yàlla rek ko tax a jóg, su fekkee ne bérébu yoon wi moo di fépp fu ay jullit nekk, su fekkee ne gëm ak jaamu Yàlla ak pastéef mooy dattub yoon wi, kon mënees naa wax ne yoonu murit di su ko bëgg ndar képp rek yamale ko ci ñi bàyyi ñi ci des, wala ñi naan noo ko moom ñi ci des moomuñu ko. Li wér daal moo di képp koo xam ne ku gëm Yàlla nga di jaamu Yàlla te ànd ak pastéef, moo xam yëg nga ko moo xam yëgu ko, booba murit nga. Bépp murit itam bu ko nangu ak bu ko nanguwul, réewum jullit mu dem du fa gan, dëkk la fa. Cheikh Ahmed Bamba nag moom mi nga xam ne moo sos yoonu murit, bañoon na lool yoonu murit ñu di ko jàppee ak farfarloo wala ak tàggalikoo wala ak jëriñoo nit ñi ci turu diine. Waaye li ci Sëriñ Tuubaa jublu woon moo di yeesal diine ba mu yees, mel ni mu meloon ci jamonoy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, génn ci mboolem bidaa yi ñu ci tàbbal ak aada yi ñu ci tàbbal ak baax yi ñu ci tàbbal, delluwaat nag ci téereb Yàlla bi di Alquran ak sunnas Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nangu nag lépp loo xam ne it du yoonu murit te xam ne lu jëm ci Yàlla la te muy lu wér lu dëggu. Sëriñ Tuubaa mu ngi gane woon àddina ci atum 1274 ci atum gàddaay. Wuute gi nag bari loolu nag war a tolloog atum 1855 ci atum tubaab. Ku teel a wattu Alxuraan la, ku teel a am xam-xam la it ci waxtu goneem. Dafa daal dimbali waajuram, di ko dimbali ci njàngale mi, njàngaleem Alxuraan, njàngaleem xam-xam. Gannaaw bu fi waajuram jógee ba teg ci lu mat at wala at ak tuuti, ci atum 1301 ci hijra, ci atum gàddaay, war a tolloog 1808, ci la sos nag yoonu murit. Dafa jógoon nag nekk koo xam ne ku dëddu àddina la, di ko tàggat ba kanam, di koo xam ne dafa foogoon léppam jox Yàlla, gëm Yàlla lool, gisatul lu dul Yàlla, xol bi fees dell ak bëgg Yàlla ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Daf daa wéet di beru di xalaat, buur buur goo xam ne gu ñëpp gis la, fab ngànnaay yi mu am yëpp xeexe ko ak bakkanam, lépp lu dëppoo bànnee xam it mu jooy loola.
Xemmeemteef yépp ak bànneex yépp it mu tëj ko sànni caabi ja, dogoog bindeef yépp it jëm ci aji bind jëmu Yàlla. Gëmu Cheikh Ahmadou Bamba googu it nekkutoon rek gëm koo xam ne da ko daa jineer, dafa nekkoon gëm koo xam ne jéggi na yaakaar ak njort, xanaa àgg ci lu ko wóor lu mu wéranteetul. Loolu taxoon nag ba mujj mel ni mbir mënatu ko tiitloo ak lu mbir ma rëy rëy. Loolu tax muy wax ci yenn xasaayid yi di wax ni képp koo xam ne Yàlla dimbali na la ba li ngay wax di dëgg ci yow, nga andi ci pëstéef ak sellal, te Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek tax lay jëf, jërul ngay ragal bindeef yi, jërul ngay yaakaar bindeef yi, ndax Rasulullahi moomu sunu borom dana la defal ci barkeem loo xam ne dootoo soxla kenn. Dal di wax nag ne képp koo xam ne Yàlla dimbali na la ba nga xam ne xidmatu rasul yi, liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam rek mooy sa itte, rafetal njort te xam ne mbég rek ngay gis. Bëgg gi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa bëggoon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam du woon rek mbëggeel goo xam ne bu ñuy woyantoo ak di ko bànneexoo, dafa jéggi woon mbëggeel yi ñu xam yépp ba àgg ci mbëggeel goo xam ne dafa lay jaral sa bakkan, jaral la sa bànneex, jaral la addina ak li ci biiram. Mujj na Sëriñ Tuubaa amatul xemmemteef ci dara loo xam ne addina la nekk, ak lu mbir ma jaral jaral nit ñi loola jaralu ko Sëriñ Tuubaa. Moo tax mu daa wax ni bëgg gi ma bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa tax ba bëggatuma ak njaboot ak i doom. Dal di wax itam ne lépp lu ma am, muy sama jëmm ak sama njaboot ak samay doom, ba faw def naa ko muy ak njot ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu am feneen foo xam ne dafa wax ni su ma daje woon ak Rasulullah kon dig du ko jëm, ndax sama lex laa koy lalal ab tànkam di ci jaar. Mu dellu wax ni itam bu ma tase woon ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon deretam du tuuru, ndax kon lépp lu nar a tuuru deret danaa taxaw ca kanam loola, loola yem ci man. Sëriñ Tuubaa sax ci meloom bi wuuteeg nit ñi lool, li muy bëgg du nit ñi bëgg, li nit ñi bëgg du ko bëgg, ragalut dara, dara safu ko lu dul Yàlla ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax nag ñu mujj daa wax ne daal dafa nitoo diku. Looloo tax Sëriñ Tuubaa di wax ci genn xasida naan nee nañ dama nitoo diku. Lu tax? Dañoo gis sama bët jël leen, xëy ma dara ci liñ yor, ma fab sama lépp jëme ko ci Yàlla. Nee nañ dama nitoo diku ndax fab gi ma fab sama mbir yépp jébbal ko Yàlla, bañ cee doonale bindee fii dara. Nee nañu dama nitoo diku ndax bëgg gi ma bëgg Yàlla mi ma bind ak li nga xam ne lu ma jaaxle jaaxle du ma jàkkaarloog mbindeef mukk di ko wax sama jaaxle. Nee nañu dama nitoo diku ndax li nga xam ne ragaluma kenn, yaakaaruma kenn ku dul Yàlla. Moo tax ma ne leen kon nag baax na, waaye yedd yi day matu ko, ndax mënu leen a fexe ba du daal boo ma soxla ci dara lu dul Yàlla. Su fekkee ne nag lii ma nekkee moom ngeen jàppee ak nitoo diku, kon loolu ngeen nekk te defee ne moo dig nit, Yàlla bu ma nite mukk. Diir bu gàtt nag da ngeen xam ba xam maag yéen ku ci nitewul. Fekk na itam waajuram bi di Maam Mor Anta Sali dafa nekkoon dend ak buur bu ñuy wax Lat Joor, muy diisoo moom ci mbirum lislaam. Ginnaaw bu fi waajuram bu tedd boobu bàyyi ko, gaaral nañ ko bëgg mu jël cër boobu nekk ku ñuy diisool ci mbirum diini, waaye dafa gàntal. Buñ ko sonalee nag ci bëgg mu nangu ko ak di ko ci xiir, ci la woy xasida googu ñuy may bëgg a wax. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ñu ngi may xiir ci ne ma demal dend ak buur yi, soo ko defee danga ci mën a am teraanga ju bari. Mu ne leen man de li ma Yàlla jox doy na ma te doyloo naa ko, dara lu ma am soxla lu dul xam-xam ak diine amul, yaakaaruma kenn, ragaluma kenn ku dul Yàlla mi ma bind, ndax kooku rek moo ma mënal dara. Ana nan lay amee gàtt xel gu toll ne fab samay mbir di ko jox ñi nga xam ne seen mbirum bopp sax jaaxal na leen. Yow mi may yedd ci sama melo yi, bul sori, bul sori ci yedd yi, ndax man kat addina si ak li ci biiram su ma ci amul dara itam loolu taxumaa jàq. Su fekkee ne sama ayib moo di dëddu gi ma dëddu addina di, loolu sant naa ci Yàlla bu baax, ayib la joo xam ne xam naa ne gàcce duma ci dikkal mukk. Sëriñ Tuubaa nag njëlbeen gi dafa nekkoon koo xam ne ak liggéeyam mi ngi ko jëmee woon ci jàng ak jàngale. Loolu it booba am na ci ak may goo xam ne Ba fii nu toll xam-xam wonagunu xarala gu gën a gu raw googu mu defoon ci njàngale, ndax dafa daal di fa diine lislaam def ko muy ñetti xaaj. Benn bi mu tudde ko gëm, bi tudde ko jaamu Yàlla, bi ci des mu tudde ko pastéef. Daal di fa doomu aadama it xaaj ko ñetti xaaj: bopp, xel ak yaram wi ak xol bi. Daf daa fab xolub doomu aadama, daf daa fab xelum doomu aadama di ko jàngal gëm ba saxal ko ci yaramu doomu aadama, di ko tàggat ci jaamu Yàlla ba mu lagg ci, di wulli xolub doomu aadama ba nga xam ne lépp lu mu jëf mbaa mu yéene ko Yàlla rek ay tax. Ñetti mbir yi itam taalifoon na ci ay téere yoo xam ne mbir mu ci nekk jagle na ko ay téere yoo xam ne ci lañ koy xamlee. Wàllu gëm ci la taalife xaaj bu njëkk ci Tazawudu Sigaar ak Mawaahibul Quddus ak Jazbatu Sigaar. Wàllu jaamu Yàlla taalif na ci téere bu ñuy wax Al Jawharu Nafis ak Tazawudu Shubaan ak xaajum ñaareel bi ci Tazawudu Sigaar. Wàllu pastéef taalif na ci téere bu ñuy wax Masalikul Jinaan ak Munawiru Sudur ak Nahju Qadaa il Xaaj ak xaaj bi mujj ci téere Tazawudu Sigaar. Doxalin woowu it Sëriñ Tuubaa daf ko tibbi ci Alquran ak sunna Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bu ñu seetee Alquran dafa mel ne moom it ñetti xeeti xamle rek ñoo ci nekk. Laay yi nga xam ne ñu jëkk a wàcc ci gëmloo nit ñi Yàlla rek ak saxal ko ci seen xel ci la daa wax. Bi nga xamee ni gëm gi sax na ci ñoom, yeneen lay daal di tàmbalee wàcc yoo xam ne di digle ni ñuy jaamoo Yàlla ak di tere yu bari. Bi nga xamee ni yooyu jàll na, yeneen lay dikk di xamal doomu aadama nag positif ak di sellal ab xolam. Sëriñ Tuubaa sax ci noonu wax di jàngale di xamle ba jot ndigal nag lu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko ne ko nag da ngay soppi ni ngay def, fokk nga soppi doon ab yarekat, di ab yéegikat, di ab wullikat. Ndax xel mi nga xam ne des koy xamal gëm bam ne ci moom, warees na ko cee yar ba dara ci bokkaale bañ cee ànd, dara ci déng-déngit bañ caa tabbi. Yaram bi nga xam ne it tàggat nañ ko ci jaamu muy yëngu di ko jëf, warees na ko yéege ba mu sori njistal ak yéem ak naw ak ya demee ne ñoom. Xol bi nga xam ne def nañ ci moom positif ak lu positif ba rëy rëy doyagut, li fekk nga xam ne rëy ak di gis keneen di ko iñaan ak di bañ ko baax, yooyu yëpp bu ci nekkee baaxagul. Loolu nag liggéey la boo xam ne des ko jëf waaye des ko jàngale. Moo tax Sëriñ Tuubaa benn bis nag mu daal di dajale mboolem ña fa nekk ne leen koo ci xam ne jàngale fi indi woon, li ma xamoon lépp jàngal naa leen ko, mën ngeen a dem. Jot naa ndigal nag lu bàyyi ko ci Rasulullah ku mu doy nga nekk ci li ma ne. Loola nag moo di fob sunu lépp jëme ko ci Yàlla, bañ a te am soxla ci àddina, ba xeex ak sunu bakkan, bañ a soxla alal, bañ a soxla dara lu bokk ci àddina. Ku mën loolu des fi te toog. Dal ni leen it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf maa wax ne ma digal naa la nga téye téere yi nga xam ne yoroon nga ko ba noppi di ko yër ak di ko xool ak di ko seet, ndax loolu moom dama bañ xam-xam bi nga xam ne xas na am ba noppi jóg fi. Li nga xam ne xasoon nga ko taalif ci xeet yooyu def ko muy mu doon téere yoo xam ne dañ lay seere bu ëllëgee ni jaamub Yàlla nga, di xaritam, di soppeem, di la seere itam ne sama surga nga, di sama soppee, di sama xarit. Bul bindati mukk nag yu demee noonu. Leneen li des ci dund gépp del taalif ci man ak ci Yàlla. Nit ñi bu leen jàngalati, ma ngi leen di yar, di leen yéegi, di leen wulli. Xamal Yàlla sunu borom it xamal na la ci sama dara fa jàngoor ja nekk ci moom.
Kenn ku ci nekk nag na nga ko téye, faj ko kemtalaay na mu woppee. Loolu laa la digal. Ba mu ko waxee nag, ñenn ñi dem, ñi ci des toog fi. Ñoo ñu toogoon fa moom, mënees naa wax ne ñooy ñi nga xam ne ñooy murid yi jëkk a topp Sëriñ Tuuba. Mu dal leen di wax ne leen ko fi bëgg a des fokk nga jébbalu, ndax loolu ñu ngi ci jublu roy saxaaba yi ci bay'atu ridwaan. Ñu daal di jébbalu ci moom, doxe fa nag jébbalu dib sart ci yoonu murid. Sëriñ Tuuba daana wax ne saxaaba yi bi ñu jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jébbal nan la sun bopp, loonu digal nu def, loonu tere nu bàyyi, suñu borom dafa daal di wàcce laay ji wax ne man Yàlla jënd naa ñi nga xam ne dañoo jaayanteeg Rasulullah, maa ngi leen di xamal ne jënd naa seeni bakkan ak seen alal, bu ëllëgee àjjana laa leen koy faye. Sëriñ Tuubaa dellu wax ne Rasulullah bi mu jógee ci xeex bi mujj xeex dafa wax ne jihaar ju ndaw ji day jóge nañ ci mu des ju mag ji. Ju mag ji nag moo di jihaad ak bakkan. Mu daal di wax ne ndegam nag moom la mbir mi demee, kon yoonu murid ginnaaw boo xamante ni bii ne ponk lislaam yi moo di sartam, li ci topp moo di fob sa lépp jox Yàlla, bañ a soxla alal, sa bakkan it nga bañ ko topp ci dara. Sëriñ Tuubaa daana wax ne murid mooy koo xam ne amul moomul dara, dara moomu ko. Daana wax ne képp koo xam ne bëggoo lu dul Yàlla mënees na la tudde murid. Koo xam ne nag bëgg nga Yàlla bëggaale ca dara nag, kooku doo murid, marid nga. Bëgg attana ñàkk gi nga xam ne nag moo bokk ci fondement murid ak nangoo sonn gi ci ne, tax na nag murid yépp di ay liggéeykat yoo xam ne yu far ci réewum Sénégal. Lépp loo xam ne luy joxe njëriñ la rek, murid yi ñoo ne ca kanam. Liggéeykat yeeg, baykat yeeg, jaaykat yeeg, ñuy làqar ceeg ak mboolem mbir yi nga xam ne njëriñ da ciy génne, yoo xam ne nit ñi koy moomal seen bopp, murid yi ñoo ci ëpp. Loolu it defuñu ko ngir bëgg alal rek ak dajale, waaye ginnaaw seen yoon daf leen a digal joxe, digal leen nangoo sonn, looloo tax ñuy sonn ndax bëgg am ba joxe ko. Looloo tax itam ba Sénégal naat lool ci wàllu koom-koom ndax murid yi ak yoonu murid, ni ki nga xamee ni ci wàllu diine it ñi la naate ci ruu yi. Ba tey itam attana joxe ak attana sonn tax na ba murid yi far lépp loo xam ne war na leen ci wàllu Yàlla duñ ci soxla ndimbalul kenn, ñoo koy defal seen bopp. Looloo tax ñu mën a tabax ci seen dëkk bu mag boobu di Touba, ñu tabax fi jumaa ju mag joo xam ne ñu ngi bokk ci jumaa yi gën a mag ci àddina. Soroor bi sax wax nañ ne moo gën a gudd ci soroor yi àddina yépp. Sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne mooy kilifa ak yoonu murid ci jamono yi mu toll it, liggéey na denc ko ay téere goo xam ne ci réewi jullit yépp, denc ko ay téere goo xam ne nguur moomu ko, nit a ko defal boppam, bu ni toll xamaguñ ko. Juróom-ñaari moolukaay téere nga fa yoo xam ne mool Alxuraan ak taalifi Sëriñ Tuuba rek mooy liggéeyam. Téere yi nga xam ne it yu jëm ci lislaam la itam, mboolem yi ci xam jënd nañu yépp def fa. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci ndimbal li mu Yàlla defal ba kàggu googu àgg. Cheikh Abdoul Ahad ci jamono yi ñu toll tàmbali na ab jàngukaay bu mag boo xam ne bu àggee dana bokk ci jàngukaay yi gën a mag ci réewum Afrique bu ñuul gi. Liggéey nag maa ngi dox taxawul, Yàlla na ko Yàlla àggale ci jàmm. Ñu dellu siwaat ci li mu doon wax sànq, bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa wax na loolu nag, wax li ne fi moom, dañuy dem dem, ñi toog toog, mu dal di tàmbali nag di yare, di yéege, di wullee, di ko def ni nga xam ne it mooy ni la saxaabatu yi ñu toppoon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ñëwoon seen gannaaw di nit ñu baax ñoo xam ne noonu lañ daa doxale seeni mbir. Sëriñ Tuubaa waxtaanam yépp ci ñooñu la daa jëm. Daf leen daa wax na ngeen roy ci ñooñu, na ngeen am pastéef, te li ngeen di wax di dëgg ci yéen, ak ngeen am dogu, lu ngeen won gannaaw won leen ko gannaaw te bu leen geestu, ndax loolu moo ñu mën a àggale ci maqama yu kawe yi. Mu daal leen wax ne leen ñoom day seenu néeg ñeenti kenn ko taxawaloon: ñuy wax, ñëw lekk, ñëwi nelaw, ñëw jaxasoo. Daana wax ne bokk na ci yi leen Yàlla jagleel ñoom nit ñu baax ñoo ñëwit, fu ñu toll dañuy dëkk njàqare, xel mu dal ba ñuy beew dootu daawut ne ci ñoom mukk mukk. Daana wax ne it bala ñoo masaa jëm nag ci nelaw woowu dañuy fekk ñu jàng ba xam ilmu shariati, li Yàlla digle lépp dañ koy xam bàyyi ko, lim tere li Yàlla digle lépp dañ koy xam def ko, lim tere lépp it ñu xam ko bàyyi ko.
It bala ñoo wax ci dara wala ñu jëf, dañ koy seet ba xam ne dëppoo na ak xadis, dëppoo ak alxuraan. Bokk na ci seeni melo ñoom gaa ñu baax ñu ñiit, fu ñu toll rek dañuy ragal Yàlla, moo xam jamono yi ñuy soog a suubu jëm ci Yàlla ak waxtu wa ñu àggee ci Yàlla. Ndax waxtu yi ñu àggagut ci Yàlla, bañ a def bàkkaar day tax duñ ko ñeme. Waxtu wa ñu àggee ci Yàlla ba nga xam ne buñ moyoon Yàlla dootu leen wàññi it, gis ga ñu gis màggug Yàlla sell, ñu xam ne fii mooy taqal ko dara jëru ko, mooy tax dootuñu ko def. Loolu nag niñ ko mën a leeral la moo di gone gi li tax muy ragal a saw ci nii bi, dafa xam ne bu fi sawee moom dañ koy duma fi saasi. Man mi nga xam ne nag wóor na ko ni fii nu toll bu amee néegam bii bu ci sawee kenn du ko wax dara, dafay daal di xam ne nag béréb bi laajul di fi saw, ca wanag wala war a sawi. Loolu mooy dëgg, moo leeral woy woowu waxin wi. Sëriñ Tuubaa dellu wax ni bokk na ci melo nit ñu dañu daa wéeru ci Yàlla, buñ masaa di ñañ jañ lu ñu ragal ci Yàlla rek lañ koy jañ, buñ masaa di ñoddi loo xam ne lu ñu bëgg la it ci Yàlla rek lañ koy ñoddi. Sëriñ Tuubaa wax ne gaa ñu baax ñooñu géeju ci xam-xam moo doonoon seen jikko, lewet ba mel ne doj duñ fayu mooy seenu melo, daawuñu woote ci seen bopp dara, bu keneen di woote ci boppam lenn daawuñu ko weddi. Sëriñ Tuubaa daana wax ne su fekkente ni bi ni day asamaan si nu tiim wóor nañu ne mooy asamaan si nga xam ne moo tiimoon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, su fekkee ne suuf si nu joggi fii nu toll wóor nañu ne mooy suuf si Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di joggi, doy na. Suñu góorgóorloo rek te amuk dogu, dana nu mën a daal di dab ñooñu nga xam ne ñoo toppoon ci Rasulullah, ndax sunu borom moo wax ne ñi gën mooy ñi daje woon ak Rasulullah ak ñi nga xam ne topp nañ ci ñoom gannaaw ba te jéem a roy lañ doon nekk, kon ñooñu dana leen yéegal ñu àgg ci ñoom. Sëriñ Tuubaa daana wax ni ab taalibe su bëggee jëriñ ci sëriñam dafay jàpp ne sëriñ bi moo dox diggam ak Yàlla. Su ko defee lu ko sëriñ bi digal mu def ko, lu mu ko tere mu bàyyi ko, mu wóor ko ni sëriñam bi du ko digal dara loo xam ne bàyyi ko wul fa Yàlla, du ko tere lenn loo xam ne du ndigalul Yàlla. Képp koo xam ne sa pëstéef àgg na fii, ci ngay mën a jariñoo ci ki nga yaakaar addina ak alaxira. Bépp sëriñ nag boo xam ne yaa ngi digle wala ngay tere ci lu dul ndigalul Yàlla ak ndigalul Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, xanaa di wéy sam xel rek, doonub sëriñ kuy sànke nga doon. Sëriñ Tuubaa daana wax ni lépp lu lay tax a àgg ci Yàlla bunt la, lépp lu lay tee àgg ci Yàlla nag pakk la. Sëriñ Tuubaa daana wax ne képp koo xam ne def na nit ñi ñuy sa wéttal, boroom nit ñi doo ca mën a tee àgg ndax nit ñi. Képp koo xam ne wéttali ko nga boroom nit ñi nag, boroom nit ñi boole la nit ñi jariñ. Sëriñ Tuubaa daana wax ne su fekkee ni nit ñi dañuy jëm si ci yow ñoom ñëpp, nga fabaat leen ànd ak ñoom jëm ci Yàlla, boo ëllëgee boroom nit ñi boole la nit ñi tabal àjjana. Su fekkee ne nit ñi dañoo buur jëm ci yow, nga ànd ak ñoom jëm ci li la neex wala la leen neex, bu ëllëgee boroom nit ñi soppi leen yéen ñëpp ngeen di matum sawara, aadana allahu min. Sëriñ Tuubaa daana wax ne ku fab léppam jëme ci Yàlla, Yàlla fab yiw yëpp jëme ci moom. Ku jëm ci leneen lu dul Yàlla, Yàlla fab musiba yëpp jëme ci moom. Sëriñ Tuubaa daana wax ni su fekkee ne mbir mu nekk Yàlla rek nga ci gis, lenn lu nekk Yàlla di la ci defal la nga gën a bëgg, la nga gën a bañ lépp it mu di la ci musal, ndax Yàlla moom moom lépp. Sëriñ Tuubaa mas nañ ko laaj ne ko luy maye wér gi xol ak wér gi yaram, mu wax ne wér gi xol li koy maye mooy taqoog nit Yàlla yi nga xam ne seen mbir yépp ci Yàlla rek lay nekk. Lii maye ak wér nag moo di bañ a lekk lu bari. Loolu lu doy waar la, ndax bu ñu seetee jamono yi léegi ci xam-xam bi nga xam ne moo aju ci wér gi yaram, tënk nañu ko ci wax ne wéradi yépp mu ngi juddoo li ci ëpp ci ñam. Sëriñ Tuubaa daana wax ne yërmande Yàlla mi ngi mel ne taw, xolub murit nag mi ngi mel ne woggu suuf, xolub saay-saay nag mi ngi mel ne doj. Loolu nag kon mooy yërmande ji ab taw moom mënalutu doj dara du ko dugg. Sëriñ Tuubaa daana wax ne ñetti mbir fi ne: li nga xam ne yaa ngi koy def ngir Yàlla wala nga di ko def ci Yàlla, loolu ay mbóot rek la lay jural. Ak li nga xam ne yaa ngi ci yëngu ngir àllaaxira, loolu it ay leer rek la lay jural. Ak li nga xam ne addina rek a tax nga di ko def, ay lëndëm ak i nax-nax rek la lay jural. Sëriñ Tuubaa daal di sax ci melo woowu nag, di yar nit ñi, di yar taalibe yi ci melo wi ma wax, di beroog ñoom, di leen xamal, di leen gindi, di leen jubal, di leen jëme ci Yàlla. Ba tax nag loolu mboolem ñi nga xam ne Yàlla rek lañ bëggoon ñëpp daal di buur jëm ci moom, ci xeeti baadoola yi ak nit ñi boroom juddu yi ak boroom xam-xam yi ak njorondaay yi ak mag ñi ak ndaw ñi ak góor ñi ak jigéen ñi. Sëriñ Tuubaa nag Yàggaatutoon foofu ci Mbàkke Kajoor ki nga xam ne fi la nekkoon moog waajuram. Dafa daal di toxu dem Mbàkke Bawol gi nga xam ne mooy dëkkub cosaanam. Waaye nag foofu it ba mu fa demee taxul mu mën a nekk ak ñoom, ndax li ñu gis ci moom daal wuuteeg nañuy doxale. Ñi ànd ak moom it, ni ñu àndeek moom ak ni ñuy jëf di mbir yu tumuranke yoo xam ne mënuñu ko dékku. Tax Sëriñ Tuubaa mujj gàddaay dem ci béréb boo xam ne bu xaw a dandanteeg foofa la, sanc fa dëkk bi nga xam ne moom la ñuy wax Daru Salaam. Ñu ngi ko sanc ci weeru màggalu 1304 ci atum gàddaay, war a tollu 1858 ci atum tubaab. Bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa nekk na fa it, nit ña tàmbali fa bari di fa raj-rajloo, mu dal di bàyyi dëkk boobu, dal di demaat ba sori ko, sancaat fa beneen dëkk boo xam ne mi ngi ko tudde Tuuba. Mi ngi ko sanc ci weeru gàmmaw atum 1306 ci atum gàddaay, war a tolloo ak 1886 ci atum tubaab. Mu dal di sanc itam ñeenti dëkk yu wër Tuuba, ni ki dëkk bi ñuy wax Daarul Alim al Xabir, nga xam ne dañ fa daa jàng ak di fa jàngale, ak dëkk bi ñuy wax Daarul Quddus, nga xam ne dafa daa dugg xalwa ak di fa def li'tikaaf, ak dëkk bi ñuy wax Daarul Rahman, nga xam ne booba xeeti gan ñi nga xam ne ay kilifa lañu, kilifa lislaam yu fi daa dikk di ko seet si, foofa la leen dalal, ak fi ñuy wax Daarul Minan, nga xam ne foofa jàng alxuraan, daari kaamil yi foofa la ñu ne woon, bindkati alxuraan yi it fa la ñu ne woon. Boole ci it Daarul Mannaan ki nga xam ne moom gannaaw bi la ko sanc, muy jamono yi mu nekkee ci tukki bi, fa la yeblee wax ne nañu sanc dëkk boobu, joxe ci ay tegtal ak i melo. Ak Daaru Salaam ki nga xam ne it waxoon nañ ko sànq, nga xam ne dafa mujjoon njabootu boppam gi mu yoroon foofa la leen bàyyi. Tuubaa nag nga xam ne moom la defoon mu nekk ci digg dëkk yi ma wax, moom Sëriñ Tuubaa dafa daa dem di fa taalif ay xasaayid yoo xam ne tagg rasulullahi ak julli ci moom, moom la ci daa def. Foofu la taalife xasida gi ñuy wax Matlabul Fawzayn, fa la taalife xasida gi ñuy wax qad aaqani an mazaari maskana al minani madinata nuuri daar al fardi wa sunani. Fa la taalife it qad taaba qalbi lamma allahu sallamani min al ida wa bi xatti zanbi akramani. Fi la taalife it alqalbu minni fi zal yawmi qad salima. Fi la taalife itam xasida gi ñuy wax qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru. Fa la taalife xasida gi ñuy wax jazbul qulub. Fa la taalife itam ay xasida yu bari yoo xam ne am na ci yoo xam ne gannaaw bi defaraat na leen, am na ci yoo xam ne it ñoo meloon la leen bàyyi. Ginnaaw bu mu ci tegee ay at yu néew ci bi mu sosee dëkk yi ma wax, mu dal di mujj bàyyi fa dëkk yooyu, dal di dem ci Jolof, sanc fa beneen dëkk boo xam ne mu ngi ko tuddee Mbàkke Bari. Foofa it mu nekk fa di yar nit ñi, di leen yéegi, di leen wulli, mel na ni mu ko doon defee ci Touba ak Darou Salaam ak dëkkam yooyu. Fekk na nag foofa la gën a méttee, ndax foofa moom dafa gën a tàng, gën a néew ndox, gën a néew lekk, mboolem lu dëppoo bakkan daal foofa la gën a néewee. Tax nag Sëriñ Tuubaa tànn ko ngir bëgg faa xeex ak bakkanam. Nit ñi daal di tàmbali seetatuñu loolu, mujj jëmmam ji doon seenug lekk, jëmmam ji di seenug naan. Li fekk ñu di ko gis rek duñu xiif, duñu mar. Ñu daal di fay nekk di walwali, di këlëb këlëb bi ci kawam, gën a bari nañu meloon ca ba mu nekkee ci biir réew mi. Jublu ko mbooloo mi jublu nag daal di tax xeeti nit ñi fi ñëwoon, ni ki sëriñ si ak tubaab yi ak buur yi, kenn ku ci nekk nag daal di tàmbalee bañ sëriñ bi, tàmbalee bañ itam ñi topp sëriñ bi. Ñi nga xam ne ay buur lañ, ñu daal di wax ne kii di wut nguur ne noonu. Sëriñ si daal di wax ne kii defatut ab doxalatut sëriñ, ndax moom la ñuy jaamu, moom la ñu gëm, toppatuñu Yàlla, lii ñuy def itam xamuñu ko. Ñu daal di tàmbali di gàllankoor nit ñi, di leen wan ne leen lii du lislaam. Tubaab yi it ñoom it ñu daal di gis ne kii li muy def, bu fekkee ne sax na, du mën a dëppoo ak li ñu bëgg ci réew mi. Looloo tax nag ba ci atum 1895 ci atum tubaab, tubaab yi daal di jàpp sëriñ bi, daal di ko yóbbu. La waral loola it moo di dañu ko woon nanguwul a dem, ñu bëgg itam mu wane ne moom du def dara lu dëppoowut ak li tubaab yi bëgg, te it du xeex ak ñoom, wane daal ne nangu na it nguurug tubaab yi. Loolu it Sëriñ Tuubaa nanguwu ko, xanaa toog ba mu neex ko mu soog a jug ndànk ci ni mu ko neexee, dox jëm Ndar di seeti gouverneur bi. Moo tax nag bi mu demee ba tolloog Jeewal, mu daje fa ak ñi nga xam ne moom la ñu yebaloon ngir mu ñu andi ko. Foofu la ñu daal di andi moom, yóbbu ko Ndar, jóge fa daal di ko yóbbu, mu yóbbu ko ci tumuranke gi. Bañ ko xamalee ne ko it jàpp nañu la, dañu lay yóbbu, ci la Sëriñ Tuubaa defee xasida gi may bëgg a wax. Bu gudd la, waaye wax na ci ne yéen tubaab yi da ngeen maa jàpp, wax ne da ngeen defe ne damay xeex, waxit ne damay jaamu Yàlla boo xam ne Wóoluwu leen sama mbir, li ngeen wax nag dëgg la. Jaamub Yàlla laa te it damay xeex, waaye man xeexewuma ci ngànnaay, damay xeexe ci xam-xam ak ragal Yàlla, xeexu baatin lay def. Jeesi ji nga xam ne lay dagge seen bopp yi yéen ñi wax ne Yàlla ñett la, téere yi may taalif di ci wéetal Yàlla ak di yar nit ñi ci xam ne Yàlla kenn la, ci lay xeexe yéen. Sama kanu yi nga xam ne it ci laa leen di dóori ba ngeen nooy, moo di Alxuraan ji nga xam ne fas naa yéene def ko ci dënn yi, dekkalaat ko, saxal ko ci Sénégal ba nga xam ne ñëpp danañ ko xam. Sama fitt yi nga xam ne nag ci laa leen di fitte nag mooy xadiisi Rasulullah yi nga xam ne moom it lu dara nëbbu nëbbu rek dana ko feeñal. Am naa it ñoo xam ne ñoo may wëral di ma wax, doon samay raj, di ma xamal mbir yi di loolu it mooy xam-xamu tasawuf bi nga xam ne mënees na cee dem a dem ba nga xam ne boo jàkkaarloog nit li mu ëmb te di la ko nëbbu da koy xam, da nga koy xam, lim lay wante fekk nekkul ci moom da nga koy xam. Sëriñ Tuubaa daal di wax ne su fekkee yéen da ngeen a am seen gànnaay yu ngeen naw yoo xam ne da ngeen a defe ne ragalees na leen ci, may itam na ngeen xam ne sama gànnaay yi ci laa fas yéene xeex ak yéen. Sëriñ Tuubaa nag ñu daal di koy dugal gaal goog géej, daal di koy yóbbu Gabon. Gannaaw bu mu fanaanee Ndakaaru guddi gu tiis goo xam ne fu ñaawaay di àgg, fu mitit di àgg, fu sobe di àgg ak taral, guddi googee mel na ni. Ba tax na Sëriñ Tuubaa li muy doon doon ak muñkat, li muy doon doon koo xam ne dara rëyut ci moom, am na daana wax ne panaan moom ba fii nu toll su ma ko fàttalikoo rek sama xel day nekk ci fëkk ay ngànnaay rek jóg xeex ak tubaab yi. Waaye su ko defee bu ma seetee Rasulullah mi nga xam ne mooy sama yaakaar, li mu daj ak li ñu ko won ak li mu ma mayit ci sama coono boobu, su ko defee rek ma dal di bëpp xam ne loolu amul solo. Sëriñ Tuubaa dal di àgg Mayomba ci Gabon. Ba mu àggee dafa dal di jawale rek tefesu géej gi, dal di fay wax seere si nga xam ne moom la fa jëkk a wax. Dafa dal di jàkkaarloog géej gi wax ko ne ko: yow géejug Mayomba, na nga seere ne man ñi jaamu bi Yàlla laa bu fi nekk, fas ko fi yéene jaamu, di surgab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fas ko fi yéene liggéeyal. Na nga seere ni duma mën a masla mukk ak saay-saay si di tubaab yi, xaritub Yàlla lay doon ba faw, soppib rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lay doon ba faw. Yow géejug Mayomba gi, wéetalal Yàlla, bul wax mukk ne Yàlla ñett la, ndax sunu borom kat jomb naag ñu naan Yàlla ñett la. Mu ngi fudd duusu di tëb dal ngir ragal Yàlla rek, te xam ne nga seere ma ne man ñi jaamu Yàlla la bu ko fi fas yéene liggéeyal, bu ko fi fas yéene jaamu, fas yéene liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa nekk ci tumuranke googu lu war a mat 8 at yoo xam ne tuutee ko ko teemat, yoo xam ne daj na fi ci xeeti coono ak i mitit ak i tànc loo xam ne benn nopp attanul di ko dégg. Def nañ ko la gën a ñaaw ci àddina, teg nañ ko la gën a diis ci àddina. Dañu ko booleeg ay baadoolay soldaar yoo xam ne lu gën a bon lu ne moom la ñuy def, muy fanaan ak ñoom di yendoog ñoom. Mooy Yàlla bu ne it dañ ko daa def ci kanamam, di tox cigarette di ko xiir saxar si, di naan sàngara di ko buusu, di saw ci seen lal yooyu di tegaloo muy sotti ko ci kawam. Xeeti ñaawal yu ne ak doydal yu ne ak xeebel yu ne it ñu di ko def. Loolu lépp teewut Sëriñ Tuubaa rek di muñ di ko dékku. Waxtu wu ne rek mu naan jéggal naa sama noon yépp de, ndax xam naa ne dañoo xamul, te jéggal naa leen ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne dox na sama diggante ak ñoom, du ma fayu mukk. Sëriñ Tuubaa li muy nekk nekk ak ñooñu waxtu mosu ko faat, te day jàpp su ko julli, yemut foofu sax, bu waxtu jotee day nodd ca kaw soog a dellu siwaat wëlbati ko julli. Fu mu toll mi ngi daa jàng Alxuraan, mi ngi werd, mi ngi tudd Yàlla, mi ngi taalif ay xasaayid yoo xam ne day wéetal Yàlla wala muy tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Tumuranke gi li muy metti metti ak wéetaay wi daf ci daa sant bu baax, di wax ne lii dana ma may ma mën a wéet ba jot ci sama bopp, dana ma may itam ma mën fi jaamu Yàlla ni ma ko yàgg bëgge, liggéey fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xeex feek sama bakkan itam. Sëriñ Tuubaa diir boobu li mbir mi metti metti mësta jàkkaarloo nit tawat ko mel ni mbir. Am na bis genn kilifa tubaab di ko wax ko ne ko man daal Yàlla daf maa xiir ci yow, te it ni ma gisee sa mbir xam naa ne yow defuloo dara, ay tuuma ak i njort rek ci lañ jaar ba génne la. Ma bëgg nag kayit wi nga bind ci def li ñuy wax ñaan appel, ndax atte bi ñu la atte tegewul ci yoon. Soo bindee appel bi nag ci kayit bi man danaa fas yéene dem ba ci cour d'appel joxe ko. Benn tubaab joxe ko gannaaw, yor ko su def xaalis, daal di koy teg ci loxoom ne ko Sa Yàlla ji ngay ñaan xaalis ko ëpp njëriñ. Sëriñ Tuubaa daal di fab xaalis bi rek wëndeel ba mu xiir, mu sànni ko tubaab bi, jëbi dal di faj. Sëriñ Tuubaa daal di tàmbali di wax bayit woowu naan: yadi li mughnin karimin nafi'in samadin laa li darahima ta'ti min sulaytini. Sama loxo man jomb na xaalis, Yàlla mu tedd mu mag mi rek moo moom sama loxo, waaye dërëm yoo xam ne asu mbuur su mënalul boppam dara ngeen gën ma ko soxla fop di ma ko jox, boobu xaalis soxlawuma ko. Sëriñ Tuubaa daana nekk li mbir mi di wax ne li lay xamal ne tubaab mu bëgg xaalis, bi nga xam ne dóor naa ko càkku si ba jëbi toj, xaalis bi tuuru, nacc gi jëbi nacc mititu xaañu bépp tubaab bi yëgu ko, xaalis bi tasaaroo, moom la jekk di ko dajale, looloo ko gën a ñor. Daana wax ne tubaab bu doon dox ba dégg ñu ne xaalis tey daal ne kenn mu taxaw, dootu mën a dem, day gëlëm, du xam daal lim dégg lu mu. Su ci bëtam tegee ci xaalis nag day mel ne dañ koy yeew, dootu mën a dem. Su amee alal it dal di wëlbati ko beew. Sëriñ Tuubaa daal di sax ci melo woowu ci tumbaranke gi nekk Gabon googu nga xam ne tàngaay wa kenn mënu ko dikku. Jàppoon nañ ne buñ ko fa yóbboo rek bala fa amoom at bakkanam du ko mën a dékku. Ak xeeti doj yi nga xam ne moom la def, nga xam ne foo fuñ la fi xas teg rek jëratulu kaso, ndax moom dootu am fenn foo jaar. Tiis yooyu yëpp Sëriñ Tuubaa di ko bët, di ko dékku, di ci wéy, jàmbatul kenn dara. Dafa mel ne sax dafa wëlbatiku, moom ma ko waxee woon sànq, bég lool ci tumuranke gi ak wéetaay bi, ndax rek xam ne mën na fi liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mën fee jaamu Yàlla loo xam ne bu newoon ci wéttali ko du ko mën. Tubaab yi lépp luñ masaa woote ci seen bopp, Sëriñ Tuubaa daawu ko nangu. Buñ masaa wax ne Yàlla ñett la, mu ne leen waxu leen dëgg, Yàlla kenn rek la. Dafa leen daa wan itam màggaayu Yàlla ak kattanam, di leen wattandiku loo it mbugalu Yàlla gu métti. Daf daa bind ay xasaayid yoo xam ne day wiital Yàlla, di tëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jàng ca kaw te duñ ko mën a faj. Di jaamu Yàlla guddi bëccëg, di julli, di jàng alxuraan, di sikkar, di yëkkati baatam ca kaw naan leen: yéen tubaab yi, Yàlla ëpp naa ngeen naan am na ko yemal. Tuub leen loolu ngeen di wax te bàyyi naan Yàlla ñett la te bàyyi caaxaan yi. Yàlla mooy borom bi def yépp, kenn warut ne Yàlla diw diwa. Jaamu ji leen Yàlla te bàyyi naan Yàlla ëpp na kenn. Maa ngi nekk fii fi yéen fas yéene jaamu Yàlla, bañ leen lool. Li fekk nangu leen a tuub loolu ngeen di wax, te lii ma wax Yàlla seere na ko. Sëriñ Tuubaa nag liggéeyal na fa Yàlla ci diggante boobu mu fa nekkee, ci xeeti jaamu Yàlla, ci diggante julli ak woor ak sikkar ak jàng alxuraan ak xeeti liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci taalif, ci tagg ak ci julli ci moom. Def na ko ci xeeti téere ak xeeti mbind loo xam ne lenn lu ñu mas a bare bare na njëriñ xamaguñ ko ci àddina. Mbindi Sëriñ Tuubaa yi nag ci juróom-ñaari mbir rek la daa jëm. Benn bi moo di yi nga xam ne da ko bind ci wàllu ñaan sunu borom. Ñaan gi da ci jublu rek topp ndigalul Yàlla, ndax sunu borom moo ne dee leen ma ñaan. Moo tax Sëriñ Tuubaa teel na ko leeral, wax na ko ne kon yaa digle ñaan may ñaan, waaye jubluwuma ci nga may ma wala may jàq ci boo ma mayut. Su ma la ñaanee soo ma joxee jërëjëf, su ma la ñaanee soo gàntoo muñ naa te sant naa. Lu mu ci mën a doon daal, ñaan la nga gàntu ma sax moo ma gënal fekk sama moroomum jaam ma di ko ñaan mu di ma jox. Sëriñ Tuubaa nag bokk na ci téere yi gën a ràññiku ci xeeti ñaan ak ñaanam it daawu ko yemale rek ci boppam. Dem na ba sax dootu ko yemale rek ci ñi ko yaakaar, daf ko yaatal ba nga xam ni mboolem jullit ñi daf leen di tabal ci biir. Matlabu Shifaa yi dafa xaw mel ni dafay soppi ku nekk avocat jullit ñëpp. Waxe na fi noo xam ne sax ba fii nu toll ku taxaw ci tribunal yi, avocat yi mënaguñoo àgg foofu ci bu ñuy layal kenn. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga wàcce ci jullit ñëpp ak wér, ndax wér mooy li nga xam ne moom mooy dattub lépp, nga musal leen itam ci njàqare, na nga leen musal ci seen noon boo xam ne bokkul ci ñoom, na nga leen may jàmm, moo di nañu juboo bu ñu wëlbatiku ñoom ci seen jëmm nekk ci aw ay, na nga leen yërëm, bul fa aw ay wu bàyyi ko ci yow sunu borom nga di ko jëme ci ñoom. Bakkaar yu bari yi nga xam ne ñu ngi koy def it bu leen ko jàppee, ndax lu ñu la mooy di xamal ne xam nañ ne yow amoo moroom, yow rek yaay seen borom. Bind gi ñu leen bind nag ci suñu xiifee bëgg a lekk, suñu maree bëgg a naan, suñu gëmentoo bëgg a nelaw.
Ci yow rek lay nekk, duñ la fàtte benn yoon. Cër yi nag yaa leen bind ci bànneex, moo tax buñ ciy dem duñ ko tey. Kon nag yow sunu borom, mooy gi ñu lay mooy te du la wàññi dara, jéggal leen ko. Li nga yor di lu baax di njéggal te du la jariñ dara, jox leen ko. Ñaareelu xeeti xasida yi mooy yi nga xam ne daf koy def ci wàllu wéetal Yàlla. Yooyu yëpp nag, xasaayid yooyu nag, mënees naa wax ne suuratul ixlaas yi moo leen meññ. Mbootum suuratul ixlaas ci la liggéey yooyu. Moo tax Sëriñ Tuubaa am foo xam ne dafa wax ne liggéey naa ci mbootum qul huwa allahu ahad xasida yi wéetal Yàlla yoo xam ne lu yéefar def rek mën na ko yàq. Mu dellu wax ne li nga xam ne liggéey naa ko ci ngànnaay yi nga xam ne liggéey naa ko ci mbootum qul huwa allahu ahad, lépp lu yéefar tabax rek mën na ko màbb. Mu dellu wax ne ba ma nekkee ci ñooñu nga xam ne duñu xaraf, am na ci luñ ma ku ma mas a tooñ koo xam ne dama ko tàggat ci suuratu qul huwa allahu ahad. Loola am na feneen fu ko Sëriñ Tuubaa gën a leerale, tàggat ko sax lu kiimaanu la, ndax tubaab ba dafa àgg ci mujj wuti daa ak xalima akum xar dikk di tuubal Sëriñ Tuubaa. Te loola fu mu jaaroon ak ñoom la foo xam ne moom ñoom xam nañu ko. Sëriñ Tuubaa dellu wax ne bi ma nekkee ci tumuranke gi liggéey naa fi ci xeeti xasaayid yoo xam ne ci wéetal Yàlla ba fii nu toll dañoo mel ne ay jëmm di jaamu Yàlla. Ñetteelu xeeti xasida yi moo di yi nga xam ne daf ciy tagg Yàlla, ndax suñu borom moo jëkk a tagg boppam ci Alxuraan, ndax dafa wax ne laysa kamislihi shay'un, yemuma ak dara. Baatu bi yemuma ak dara boobu nag, xasaayid yi nga xam ne yëpp Sëriñ Tuubaa da ciy firi loolu, yooyu it xasida la yoo xam ne wéetal tagg Yàlla la ciy def. Yooyu it xeeti xasida la yu bari. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ni liggéey naa ay xasida yoo xam ne seen liggéey du dara lu dul képp ku bëgg a taqal derub Yàlla rek mu dal ci sa kaw. Sëriñ Tuubaa dellu wax ne liggéey naa ay xasida yoo xam ne ba fii ni ñu ngi sax di jaamu Yàlla, te it képp koo xamante ni bii ne dangaa bëgg a jàggoonte kuy jaamu Yàlla, xasida yooyu ñuy jug di xeex ak yow. Ñeenteelu xasida yi moo di xasida yi nga xam ne da ko def di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax sunu borom moo digle loolu ci Alxuraan, moo ne yéen jullit, yéen ñi gëm Yàlla ñëpp, ñu ngi di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci téere yooyu nag téere bu ñuy wax Nuuru Daarayni ak yeneen téere yu bari. Yooyu yëpp ñu ngi ko def ngir as-salaatu ala nabi. Juróomeelu xeeti xasida yi mooy yi nga xam ne da koo def ci tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax sunu borom moo ko jëkk a tagg ci Alxuraan, wax ne wa innaka la ala xuluqin azim. Mbootum laay jooju it ci la sëriñ bi taalif ay xasida yu bari yoo xam ne faram fàcce ci mbootum laay jooju rek moo tax xasida yooyu jóg, moo di xasaayid yi nga xam ne da ciy tagg yonent bi. Loolu ci la Sëriñ Tuubaa di waxee ne danaa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeeti tagg loo xam ne wurus wi ñu wax marjaan ak durru bu ñu gisee tagg yooyu dañuy rus. Sëriñ Tuubaa dellu wax ne tagg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay tagg yoo xam ne yool ba ma ci Yàlla jox du jeex. Sëriñ Tuubaa dellu leeral loolu wax ne tagg Yàlla, tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo di tagg Yàlla rek. Juróom-benneelu xeeti xasida yi moo di yi nga xam ne da ciy jublu di nettali li ko Yàlla defal, di ko sant, ndax sunu borom moo ne wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis, li la Yàlla defal de ko wax. Loolu ci yu mel noonu nag ci la Sëriñ Tuubaa di waxee wax yu kiimaan yooyu lool. Mel na fi muy waxee ne képp koo xam ne am nga am xel dofu, xam nga ne man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek muy sama sëriñ. Sëriñ Tuubaa dellu wax ne képp koo xam ne Yàlla boole na la ci ñi nar a texe ëllëg, xam nga ne mucc gi mu mucc di kenn ku àndut ak kenn te kenn mënalu ma dara, xam nga ne loolu xarqul aadati la, xar baax la. Sëriñ Tuubaa dellu wax ne képp koo xam ne am nga ab cër ca Yàlla, xam nga ne man ci kiimaani Yàlla yi laa bokk. Sëriñ Tuubaa dellu wax ne sunu borom seppi na ma ci bindéef yi ba joteetuma ak ñoom dara, xamal na leen itam ne man képp maay al abdul xadim, bu ñuy xaadimu rasul kenn du nekkan. Sëriñ Tuubaa dellu wax ne nekk gi ma nekk di xadimu Mustafa may na ma loo xam ne ku dul Mustafa xamu ko. Juróom-ñaareelu xeeti xasida yi mooy yi nga xam ne daf ci faram fàcc mbuutum lay ji ñuy wax ne kataballahu la aglibanna ana wa rusuliya inna Allaha qawiyun aziz. Man Yàlla warlu naa ne man maa ñi nga xam ne dañuy jëf ngir man, maag sama ndaw yi ak ñi nga xam ne ci man lañ nekk, warlu naa ne nooy daan. Ak fii sunu borom di waxe ci Alquran ne inna la nansuru rusulana walladina amanu fi lxayati dunya wa yawma yaqumu.